Nekk néew ci saasi. Am na mu jël jëlaat suuf sotti waat leen ko nu jógaat. Bàyyi laay bay dàqanteeg ay moromam ci tefes gi, bul fàttaliku ko démb Xadijatu moo ko embauché woon mu ànd ak Maysarata muy sàmmi, waaye fii mu nekkat libu di nappaat. Bàyyi laay dafa yoroon métier di napp. Bi mu amee 40 ans pile te la ni Yàlla ma yónni, yow da nga dof. Ñu génn ko këram, nangu la ñu jëkk a def ci Seydina Limaamu, ku ko mayoon sa doom jël doom ja nangu ka, nangu ay seeni soxna, wallaahi lazim. Mohamed bàyyi laay lii la amoon jafe-jafe bi, nangu soxnaam yëpp ba mu des maam Faati mi jur maam Seydina Isa mi jur sama baay, moom la ñu yóbbu ca tóngoor yeew ko muy bëriwu ci guddi gi, asamaan set xalaa sa salaatu xayri mi ne nëw mi. Bàyyi laay ubbi bunt bi ni kookan la Faati, mu ne ko bunt kay ëllëg loo jur Limaamu lay doon muy Seydina Isa mi. Bàyyi laay taxaw 40 ans yi mat raan ci weeru saabaan lamaa fa laxa laaw suban inda tal ati samsi yowmal axdi dimanche la bàyyi laay taxaw he taxaw ci biir yow di wëndaalu naan laay laay la la laay laay la la asamaan set dimanche la bàyyi laay xëy fajar ubbi buntu néegam, nee na ma teen gis malaaka yi xar benn asamaan bu juróom-ñaar nu yor ay tabala di tëgg. Raan bul way moom la way naan jinoo njiin jubul neen jinum Yàlla raw leen ëllëg te mu laaj leen fasaamag walam seydeero wa rahman.
Donay maadiyo bayaaram balaa ko ba tey yaafu leen.
Mohamed bàyyi laay dafa teen malaaka yi di door tabala lu mu doon wax njiinooy njiin njiinoo njiinum Yàlla jib na. La ilaha illallah, maa la ko wax. La ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam, maa la wax loolu.
Njiinum Yàlla jib na.
Muhammad njiin lan mooy firi? Njiin tabala la. Dung dung dung, déglu leen, am na lu xew. Moo tax mu ne njiinoo njiin jibul neen, njiinum Yàlla jib.
Duqan na
Duqa yow yaa tëgg ndëndum Yàlla mii, yaa woote, yow yaa woote, yaa woote lëgën.
Saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Mohamed bi mu waxee lii la jàmm jeex Yoof. Ah, amoon na Màkka nag. Xul hoohiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, dañuy déglu alxuraan waaye bu bëccëgee ñu weddi. Fii ñu ngi naan Limaamu di yëndu këram, bu bëccëgee ñu weddi ko. Jafe-jafe am Yoof, nangu nan soxna ya. Ci gàttal bàyyi laay dem na, jafe-jafe am na Yoof. Muy nag yonente bu ne gàddaay war na la. Yonente bu ne gàddaay war na la. Bàyyi laay avancé ñëw ba ci armeelu Dakar yi muy bàq ya, fa la bàyyi laay taxaw kabar kabaru néew. Ñu naan kii dafa dof, julli néew lay julli de. Mu ne àllaay yéen a xam de, waaye dama oo Ndakaaru bañ seen yàpp yi fii lay mujj ci man. Moo tax cimetière international Dakar Yoff.
Mais sëñ bi loolu jaaxal na ma trop. Man ci laa yéen laa jànge, fa laa amee BFEM, fa laa amee bac. Mais wa baat boobu tey laa koy doog a dégg. Ñoom ñag ñoo ma jàngal, ci ñoom laa génnee. Mais dama daan dégg way woowu saa su nekk, wuy si leen njiin ca woote ba ngir matal farata yaak sunna, moytu lu mu aaye ndax ñu am luy ngërëm la Fa Limaamu Laay.
ndax ñu am, luy ngërëm la, fa Limaamu Laay.
Njiin moomu laa bëggoon xam luy njiin.
Njiin, njiin ay clé la.
Ah ah Fatou, xam naa ko nag.
Ci gàttal sax secret boobu yor naa ko, Cheikh Mbacke jàngal na ma ko.
Ah.
Cheikh.
Njiin.
Waaw, am na ko fi nekkoon di bëre. Sama maam tudde ko, tuddeel sa tànk bi njiin, ku mu kamasaan galgal nga xattar bi ko, ma ko jox nga daan man njiin. La ilaha illallah.
Njiinum Yàlla jib na.
Njiin mën na tudd turu libaas, a libaasun taqwa.
Waaw kay, xoolal fële sama maam tëdd. Waaye gis nga njiin, njiin laay libaasa laay rasuulu laay, mais njiin bi ak libaas bi ak njiin bi benn rek la. Njiin bi loolu ma wax mag ji daan nañ ko jëfandikoo, waaye njiin bi mën na firi tabala. Te maam Alaaji Maalik wax na ko yàqul na nax nu jawaarin daari baati dufoofin laysa fii darbiha tallaay min esami. Am na laa ilaha illallah.
Yàlla la jiital.
Ah.
Bay Libaas jiital. Yàlla la jiital.
Mohamed, Mohamed, njiin boobu raan raan maa la gën a tàng, may ma rek.
Ah waaye naa la xamal dara de. Sëñ bi fee daraa nga fa de. Fii daraa ngi fi.
Waaw baax, sama xarit man lay faral.
Waaw.
Ànd ne ñoom ñii man la ñuy faral.
Waaw, man de maa ngi fee.
Xoolal njiin bu ko mas bu ko buur yi masaan tëgg, am na luy xew. Moo ne njiinoo njiin jibul leen, déglu leen, jàmm la. Moo tax bàyyi laay bi mu nee tël dafa fël buntu néegu ñax bi teen gis malaaka yi di dóor tabala yàlla yi. Moo tax gis nga Mohamed may ma, moo tax Serigne Ablaye bu baax mi, bàyyi Sëñ Cheikh Mbacke, bàyyi Idrissa ak Mansour ak Imam Basir mais ci jàmmalaay di ko defar, bàyyi Seydina Laay, bàyyi jullitu yàlla yëpp muy Serigne Ablaye borom mu ñu tàndarma ja. Gis nga moom moo nu defaral fauteuil yi ba ñu toogee ca Touba. Ah Fatou astafurlah, yaa Seyda wax na ko waxta si mu bi xiblaay jami an. Waa lan moo tax man du ma dem Touba? Mohamed.
Waaye wootewul tarixa, sa maam wootewul tarixa, moo tax bu la neexee dem fa.
16 ba ca Touba Seexul Xadim, billahi ko xaw ma de, waaye ku bëgg lu baax di.